Alxames 28 ci weeru sulet atum 2016, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg bi, ponk ci gën a fës: 117 ci ndongo la ñu ràññee ci njàngum ren ji ci concours général bi. Sargal nañu leen ni ki sànq nag la xew-xew boobee jeex, ñu doon ko amal ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. École yi ñu ci gën a ràññee nag bokk na ci maison d'éducation Mariama Ba bu Gorée, lycée Limamoulaye, groupe Yavuz Selim ak lycée bu Thiaroye ak Prytanée militaire. Daan ci jokkoo ak sunu natango Aminata Mbari Sow mu xëyoon tey jilee ca Grand Théâtre. Ñu wax ci beneen mbir, muy mbirum Ousmane Sonko, dugub fonctionnaire yi ci wàllu ko politique. Loolee jàpp nañ ne dara newu ci, bu ñu sukkandikoo ci commissaire Cheikhna Keita ak ki nga xamante ni moom mooy Mactar Dabo bu syndicat des cadres de l'administration publique. Ñoom nag dañu jàpp ni li nga xamante ni moom lañ leen di bàkkee muy droit de réserve, xam yenn ni ba noppi noppi, loolee nag warta doon ab gàllankoor ba suñu bëggee wax ak askan wi sax yat wi dal ci seen kaw. Ci mbirum Ousmane Sonko ba tey ak ni nga xamante ne noonu la ñu ko suspendre, ndax loolee politique da cee lalu am déet? Bu dee lu am la, nañu jàpp ni article 52 bu statut général des fonctionnaires moom la ñu jalgati, muy gis-gisu Cheikh Sène, contrôleur la du travail et de la sécurité sociale. Juriste bi di Mamadou Aliou Diallo moom nag nee na faw arbitrage am, maanaam ñu taxaw ci diggante bi, su ko defee nag njuumte bañ a am ci ni ñu koy gisee. Lu jëm nag ci takk der bi nga xamante ni moom la ñu doon ger, war nañu ko teg nag ay daan yoo xamante ni ñi si des sa daan ci roy ba xam ni ger baaxul. Cheikhna Sadibou Keita doonoon commissaire moom moo gisee noonu. Nee na nag daan yooyu warta dal rek ci kaw takk der boobee, war nañ ko teg tamit ci kaw gone yu jigéen yooyee doon ger. Dinañ dem ba marché Zinc bu Pikine Nord. Jaaykat ya mer nañu ba futu. La ñuy bañ nag mooy ñu tabax ab marché foofee. Marché boobee nag la ñu jàpp ni ka ko fa def nekkul loo xamante ni dëppoo na ak yoon, ndax ab espace la boo xamante ni dañu koo jaay te espace boobee ñoom ñooy borom. Mbokk yi, ponk yaa ngi ni, yaatal gi léegi léegi. Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, muy concours général 2016, ay ndongo ñu ràññee leen ci ni ki at mi toll nañu nag ci 117 lauréat yoo xamante ni sargal nañu leen. Xew-xew bi nag sànq rek la jeex ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. Lu toll ci 65 ci góor lañu ak 52 ci jigéen ñoo xamante ne sargal nañu leen, ñu ràññee leen loon ci concours général bi. Aminata Mbaye Sow lañ ci jokkal. Aminata Mbaye Sow, bu dee mi ngi ci bu mu jokko gi. Aminata Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, soxna Fatima Dem.
Aminata Mbaye Sow, ni ma ko waxee rek, concours général 2016, ndongo yi ñu gën a ràññee ci njàng mi at mi sargal nañu leen ca Grand Théâtre, ni ñu koy baaxoo di def saa su ne.
Sargal nañ leen, ñu ngi ko waxee fii ci Grand Théâtre, te fii may wax ak yow mu ni officiel bi mu ngi soog a jeex. Toll woon nañ ci 117 ci ay xale yoo xam ni bokkoon nañ ci ñi ñu doon sargal. Toll na tamit ci 126 ci ay sargal yi ñu jox xale yooyu ne nag atum ren nag ñu jàpp ne concours général bi doon ci bëri woon nañu la ñu ràññee, mais li nga xam ne mooy premier prix bi bëriwul woon yëpp, surtout ci yenn matières yi, physique, chimie ak philosophie. Ràññewuñ ci ay xale yoo xam ne am nañ ci premier prix, ay deuxième prix ak li ñuy duppee accessit rek lañ ci jot a am. État de fait boobu nag Macky Sall rafetlu ko benn yoon. Ci noonu sax daal di wax ni nga xam ne ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu concours général, ñu jéem a def ay effort, su ko defee atum at yi di ñëw ci erreur yooyu la nga xam ni dañuy gis ni ay mathématiques, philosophie, physique, chimie dina bëri ay prix sax, waaye premier prix yi duñ ko ràññee lool. Leneen lu ñu mën a jàpp ci concours général bi mooy atum ren dañ ko contextualiser ak li nga xam ni moo xew ci àddina bi, maanaam crise bi ak congu terroriste yi di xew. Ci noonu sax di professeur Rawane Mbaye la ñuy def parrain. Ci njiit réew mi neex na xale yi nga xam ni ñoo ñëwoon fekkee ci concours général bi te ñu am ci ay prix, ñoom tamit ñu dox ci seen wàll, def ci lu ñu mën. Loole tamit ñu moytu surtout yenn site internet yoo xam ni dañ koy faral di wéyal ay message yoo xam ni mën na andil ay ci biir réew mi. Ci loole tamit ñu fàttali ni école Mariama Ba, maison d'éducation Mariama Ba moo gën a ràññee ci école yi. Ñoom am nañu lu toll ci 14 ci ay xale yoo xam ni daal dinañ leen ràññee, daal dinañ leen jox ay prix. Ñu teg ci kii di ñu teg ci lycée Limamoulaye de Guédiawaye nekk ci banlieue ba, ñoom am nañu 15.
Jox nañ leen ay prix. Yabou Serigne ñoo ñëw troisième position. Ñu teg ci waat Prytanée militaire, mooy école militaire boobu léegi nga xam ni ñu ngi leen di tàggat foofee ci Saint-Louis, ñoom ñoo jël cinquième position. Donc loolu la ñu mën a retenir fii en théâtre, nga xam ni fii la cérémonie remise prix concours général doon amee.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Aminata Mbaare Sow. Xam naa ci suñu yeneen jotaay xibaar di nga ci dikk ak na mu gën a yaatoo ci concours général 2016 boobee nga xamante ni ñu ngi doon sargal ndongo yi ñu gën a ràññee ci njàngum ren ji ci Sénégal. Ñu toll nag ci 117 nu ñu ko waxee, ñoo xamante ni ñu ngi leen doon jox kon seenub sargal ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. Ñu wax ci mbirum Ousmane Sonko. Mbirum Ousmane Sonko nag, loolu yi tax na ba Télévision Futurs Médias nag daal ci def ab gëstu. Gëstu boobee nag mi ngi aju ci duggub fonctionnaire yi ci langue politique. Loolee nu ko ñenn ñu gisee, am na nag ñoo xamante ne nii danoo jàpp ni loolee dara nekku ci. Bu ñu sukkandikoo nag ci commissaire Cheikhna Keita ak Matar Dabo bu syndicat des cadres de l'administration publique, ñoom nag jàpp nañu ne daal li ñu leen di bàkkee muy droit de réserve, xam yenn ni ba noppi daal di tëj seen gémmiñ, loolee nag waru leen gàllankoor benn yoon ba bu ñu bëggee wax ak askan wi sax dafay am ay daan yuy teg ci seen kaw. Chérif Dia.
Fonctionnaire war naa def politique? Axakay, lu war a nekk la buñ sukkandikoo ci ñii nekk ay fonctionnaire. Ñoom nee nañ loolu yàgg na fii ci Sénégal te ñu koy rafetlu.
Ñun syndicat des cadres et employés de l'administration publique, ñuy invité cadre administration publique ak cadre privé yi ñu dugg ci parti politique yi pour que ñu mën a renouveler les ressources humaines de la classe politique sénégalaise. Ci logique boobu la ñuy rafetlu parti au pouvoir nu mu amee ay cadre de l'administration yu bokk ci ñoom, ak di rafetlu tamit opposition nu ñu amee ay cadre de l'administration yu bokk ci ñoom.
Dañuy xaw a wax police, nu mu tuddati, fonctionnaire ak politique, mais amul lu dox diggante fonctionnaire ak politique lu rigide li nga xam ni fonctionnaire bi loolu daf koy tere mu def politique. Parce que boo seetee sunu paysage politique bi, ñi ci ëpp ay fonctionnaire lañu, ay fonctionnaire lañu woon wala ay fonctionnaire lañu bugg nekk sax à la limite. Donc ci situation bu mel nii, dañu war a comprendre ni fonctionnaire, citoyen bu nekk dafa war a def politique, fonctionnaire bi en premier.
Waaye nag ñoom dañuy sàkk ci ñoom ñu maandu, li tubaab naan obligation de réserve, di jurisprudence buñ jëlee ci tubaab yi di waa France.
Maandute bi ñuy laaj ci ñoom, maandute bi dafa nekk loo xam ne waruñu ko di ko jël rek foog ne parce que ki ñu topp nii tey di Ousmane Sonko, Ousmane doful dof boo xam ne dina jaawale secret yu mu xam ci dossier yu muy traité, jël ko di ko wasaare ci askan bi pour yàq deri gouvernement bi, te mu xam ne loi bi def ko ko tere.
Li nga xam ni da koy nëbb ndax intérêt wu état bi, ndax besoin wu fonctionnement état bi. Dañu war a comprendre ni dañu war a séparer ñaar: fonctionnaire bi nga xam ni day def politique, fonctionnaire bi nga xam ak fonctionnaire bi nga xam ni day nëbb dara parce que day xool intérêt wu Sénégal, wala day wax dara parce que day xool intérêt Sénégal, day wax dara parce que foog na ni lii njëriñu Sénégal mu ngi ci mu wax ko. Kooku en général ci pratique républicaine yi, cadre yi dañu am ouverture yu mel noonu yi nga xam ni daf leen di may devoir wu ñu juger ñoom, mais aussi daf leen di may obligation wu ñu sacrifier, ñu xaru.
Comme Ousmane Sonko, commissaire Cheikhna Keita mi moom it loolu mës naa dal ci kawam bi mu fi sullee mbiram dorog mi foofa ca police. Mu jàpp ni yenn saa yi nag dafa laaj nga xaru moom fonctionnaire bi ngir njariñal réew mi.
Soo jëlee fonctionnaire bi en tant que lui tout seul, moom dafa war a nekk ki nga xam ne dafa war a taxaw bis bu gisee ni lii kat jëmul ci intérêt réew mi wala ñu ngi jalgati, du ko noppi. Su ko noppee rek mu wéyu la comme ñi nga xam ni ñoom lay protéger. Bu ngeen seetee ci li ma jëkk bind adressé ko ministre de l'Intérieur, effectivement dama wax ni man fii ma taxaw tey, intérêt Sénégal ak intérêt police rek moo tax ma taxaw fi, wutuma fi dara. Effectivement loolu moo tax man ma génn ci génnin boobu. Bi may génn itamit ma xam ni dina metti, mais tamit il fallait que ma xaru xaru boobu.
Mu mel ni kon diggal wi séparé obligation de réserve ak tamit engagement politique gu fonctionnaire yi lu jafe la, muy terrain bu doy waar. Wante nag nee nañ sulli mbóot yi du ñëpp ko war a def, su dee noonu rek day daal di indi anarchie.
Chérif Dia, sulli mbóot yooyee nga tudd, bu fekkente ne Ousmane Sonko lu jëm ci suspension mi ngi aju nag ci wàllu politique, nañu jàpp ni article 52 bu statut général des fonctionnaires lañu jalgati. Loolee mooy gis-gisu Cheikh Sène, moom nag contrôleur du travail la et de la sécurité sociale. Juriste bi di Mamadou Aliou Diallo, moom nag lu mu gis mooy ñu amal arbitrage taxaw ci diggante bi, su ko defee njuumte bañ a am ci gis-gis bi. Dañ ci ànd ak Mame Biram Diouf, Modou Diop ci caméra bi.
Inspecteur impôt domaine bi du Ousmane Sonko, fu mu toll nag ñu aj ko ci liggéeyam ba nga xam mu ngi koy amal. Loolu jur coow ndax politique moo ko lal. Ñu déglu tontu professeur Mamadou Aliou Diallo.
Du càggan rek kii wax na loo xam ne lii léegi dañ ko lu nekkoon ci administration bi la ñu fësal ko ci biti, parce que am na ay secret wala am na ay xew-xew yoo xam ni ku nekk mën nga am possibilité maanaam yem ci xam ne lii ak lii war na xam. Mais fekkee nag dafa am benn information boo xam ne moom rek kenn moo ko waroon mën a xam, mu génne ko ci biti, loolu kat mën na daan mën na teg.
Leaderu Pastef bi, ndax moom dafa nekk ci yoon bu fekkee ni décision bi kat politique moo ko lal?
Fonctionnaire am na droit am parti politique, am na droit bokk ci parti politique, loolu yoon moo ko may. Yoon moo waxaat aussi waruñu ko sanctionner parce que ci parti politique la bokk, waruñu ko sanctionner parce que day wax ci turu parti politique. Mais yoon tamit moo ko newaat amoo droit di violer discrétion professionnelle. Yoon tamit moo ko wax ne am nga droit am réserve. Yoon moo ko wax ne donc moo ko tracé ay limites yu mu war a yem bu fekkente ne dafa am ay information ci wàllum liggéeyam wala information xam te ne moo ngi ko jëlee ci biir liggéeyam, donc il n'a pas le droit di ko divulguer feneen.
Ndax it directeur général de la DGID moo ko war a suspendre ci turu ministère de l'Économie et des Finances.
Tur ma def ci loi 61 33, article 52 bi leer na: fonctionnaire bu dee dañ ko accuser faute grave liée à la violation de ses obligations professionnelles, soit bu fekkente ne président de la République la wala ministre de la Fonction publique pour les sanctions du troisième degré, parce que ñoo ngi fonction publique, mais ministre utilisateur yi aussi moom ñoo war a jël suspension boobu. Donc bu dee DGID moom moo jël fonction boobu noonu, moo ko signé, moo jël décision bi signé ko.
Ay naatangoom it ne dinañ amal ab recours. Loolee doon lu jaadu ndax dina tax ñu xam lan moo waral dëgg-dëgg ndogal bi.
Juge mën na dem seet ba xam ndax est-ce que administration bi sax ndax juumul, ndax am juumul juum boo xam ne dafa fees. Loolu moom la ñu dëppee erreur manifeste d'appréciation, maanaam est-ce que administration bi juumul, maanaam sanction bi ñu koy daan ak li mu def ndax dëppoo na wala dëppoowul.
Naataango Ousmane Sonko yi jàpp ni suspension bi teguwul fenn. Moom inspecteur impôt domaine bi bëgg na ko ñu delloo ko yelleefam.
Mame Biram Diouf, ñu di la jaajëfal. Takk der ma ñu doon ger ak coow li, moom takk der boobee dañu ko war a tekkay daan, su ko defee ñuy xippi di xool mën Caaroy ba xam ni nag loolee du dëgg du yoon. Cheikh Sadibou Keita moom moo gisee noonu. Commissaire boobee nag jàpp na ni daan yooyee warta yem rek ci takk der boobee, dañ ko war a teg tamit ci kaw gone jigéen yooyee doon ger. Ñu teewlu ay kàddu moom commissaire Cheikh Nasser Sadibou Keita ci micro Chérif Dia.
Li may sentir en tant que alkaati, loolu metti na, naqadi na, soof na, parce que lu dalaat ci kaw alkaati yi la. Mais nag buñ koy seet ci situation bii, du lu beesaat encore lu fi ñëwaat, parce que lu fi nekkoon la ñëwaat encore. Du feebar bi nga xam ni police rek moo ko feebar. Donc suñ koy considérer, dañu war a comprendre ni naam am na police, wante am na feneen ak feneen ak feneen. Il faut que nguur gi jël ay matukaay yu wóor pour que lii jóge fi, parce que day yàq. Day yàq, parce que su fekkee ne alkaati yi dañ koy def, day yàq. Su fekkee gendarme dañ koy def, day yàq. Su fekkee douanier dañ koy def, day yàq. Su fekkee waa hôpital dañ koy def, day yàq. Su fekkee ñeneen ak ñeneen dañ koy def, dafay yàq. Te yu tuuti tuuti yii moo gën a grave benn bu ngande, parce que soo ko additionné mooy ëpp yu rëy yëpp yi fi am. Police dañ ko war a gérer ci taxawaay bu mat, parce que alkaati bi nga xam ne moom moo nekk ci loolu, alkaati la, dafa nekk ci statut, dafa war am ay mesures disciplinaires yu leer yi nga xam ne war nañ ko jël teg ko ci biir corps bi pour moom mu xam ak ñi nga xam ne ñoo ko wër, mu jëriñ leen ci di, comment dirais-je encore, tegtal ba ñu mën a xam ni lépp nit mënee su ko def, te lépp lu taaruwul kenn waru ko def, même bu fekkee nekkuloo ci biir police. Dañ ko war a toppaat yi tamit, parce que soo ko génnee ci contexte boobu, dafa nekk citoyen sénégalais, réew mi ay loi régir ko. Ci biir loi yooyu mu am ay tere yi nga xam ni dafa dëppoog li nga xam ni moom la def. Ñu war a xool loolu nun ko appliquer, parce que fait bi dafa rëy. Xale yu jigéen ñi kenn waru leen teg tort, bien que nag ci li nuy def yoon dafa am lu protéger droit wu waa ji nga xam ni moom la ñu photo, protéger droit wu police. Te li nga xam ni moom moo tegu ci li nu def du rek jël ko def ko ci internet, loolu du suite bi.
Mën na am suite bu gën a rafet boobu topp ñu yoon boobu. Yoon nag dafa di lu xóot li nga xam ni suñ ci seetee ba ci biir dina am lu nu teg ñoom ci seen kaw. Rax ci dolli yi tamit que ni lii ñu wax ni fonctionnaire bi moom la def, ñaari pàcc la: ki ñu jox xaalis ak ki joxe xaalis yëpp yoon dafa dal ci seen kaw ci matière corruption. Te ñoom dañu teg comme moyen seen démarche ni dañuy joxe xaalis pour am lii ñu am. Ça veut dire am support bi nga xam ne dañuy publier, dañ koy organiser ci biir joxe xaalis boobu, te loi autorisé wu leen ñu def loolu. Kon juum nañu.
Kaddu yooyu nag mu mel ni kon ki ger ak kanu doon ger yëpp it am na ay sanctions yoo xamante ne lu ñu warlu, lu ñu war a teg ci seen kaw la. Loolee di gis-gisu Cheikh Sadibou Keita. Ñu àddu ci leneen, dem ba marché Zinc ak coow la fa am. Commerçant ngeen nag mer nañu ba futt, ñoom bëgguñu ab marché bu ñu fa bëgg a tabax ndax dañoo jàpp ni barab boobee seenub moomeel la te duñu seetaan benn yoon mairie bi di dal ci seen kaw. Ba tax na nag lu jëm ci wàllu privatisation boobee taxaw nañu ne ñett. Ñu teewlu Cheikh Ndoye moo yore woon ci seen kàddu ci micro Salif Sow.
Bon, dem nañ fa, defar na ay projet, ñëw na proposé na ko ma marché bi. Dans l'ensemble, on a tenu des réunions et que marché bi, commerçant yi fi nekk yëpp nee nañu non. Comme le dernier mot leur revient, su fekkente ni ñoom kaay ma defaral la sa kër, suñu bëggul, mais vraiment amatuñ ci pexe. Lu mu ci mënti doon, nañuy concerté wu, di waxtaan, di sottante ay xalaat, parce que tey jii nii projet bi nga xamante ne moom am na lu ko loi may, ça n'engage que lui, na jël loolu. Mais ñun aussi, li nga xamante ne ñun ancienneté moo ñu ko may, loi may ñu ko, suñu xaalis may nañ ko, nañu bàyyi ak loolu. Cantine yi boo koy jënd, cantine yi fi nekk yëpp, comme kër yi li ñu am moom la ñu am, mooy OVP, occupation voie publique. Ngay jël chaque fin du mois ngay dem trésor di fay sa xaalis. Ñi ngi def, ñi ngi interpellé état bi, ñi ngi interpellé ñëpp, kenn ku ci nekk boo mënee ñëw nga ñëw ñu waxtaan ci, parce que lii ma gis tey jii nii vraiment c'est extraordinaire. Marché Zinc, marché Zinc niveau bi mu toll tey jii nii, ça fait mi man ba ma juddoo ba léegi maa ngi fi, mais niveau bi ma gis paay di ko comporté woo, musuma ko gis ñu comporté woo ko. Donc laal nañ leen. Nit ki nag boo demee ba touché orgueil am, mais ku mais day toj. Est-ce que comprend? Donc les gens disent non, marché Zinc dit non, bëgguñu.
Maire bu Pikine Nord boobee ñu joxoñ baraamu tuuma, moom it di ngeen dégg ay kàddoom, dinañ jéem a jokkoo ak moom comme ci suñu jotaay xibaar yi lay doon. Ñu daal di wax nag ci mbirum mbay mi ak mbayum tamaate bi. Lu jëm nag ci saison bi weesu, gis nañu ni mbayum tamaate bi nag la ñu ci doon xaar daal, donte am na ay jéego, des na lu baree bari, ndax mbébét bi mooy fexe woon nag ba am lu toll ci 70 000 tonnes ak juróom-ñett, waaye loolee la ñu gis ne nag sottiwul, ndax lim gi mi ngi toll rek ci 20 000 tonnes ak juróom-ñett. Loolee la ñu xayma. Moo tax nag acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci mbayum tamaate mi ña nga woon ca Ndar Géej di waxtaanee yooyee jafe-jafe. Leeral yeeg Ousseynou Diop, Habib Seck.
Bilan bi ñu doon amal ci wàllu campagne tomate industrielle ci diwaan Ndar Géej daal nañ koy xayma fii. Mëbët bi ñu amoon ngir egg ci 80 000 ci ay tonnes mujj nu fa egg. 28 000 ci ay tonnes la ñu mujj bay ci wàllu tomate bi. Baykat yi nag gis ni loolee néew na lool.
Et tout ça, ça
Campagne bi ren baaxul dara. Ci 80 000 ci ay tonnes yi ñu yaakaaroon, 28 000 ci ay tonnes rek la ñu am. Li ko indi bare na, bokk na ci station pompage yoo xamante ni tëj nañ ko ci Podor ak Dagana. Loolu lépp nag bokk ci wàllu njëgu facture bi nga xamante ni moo tax ñu daal di amal li nu mel.
Parce que jafe-jafe bi nu am mooy station de pompage yu ñu doon liggéeyee, muy juróom-ñaari station de pompage, juróom ñoo ngi ci booru Fouta, ñaar ñoo ngi ci booru Dagana, parce que baykat yi ñoo waroon fay seen ay factures au niveau de la Sénélec bi, mënuñu fay factures yi parce que dafa am bor yu nu yoreel Sénélec, te comme fayuñu ko, wax dëgg yàlla dafay jafe station de pompage yooyu tàkk.
Tomate bi am ay jafe-jafe ci diwaanu Ndar Géej. La ñu gis mooy ñaari industriel yoo xamante ni bokk nañ ci wàllu liggéey bi, waaye leneen li indi jafe-jafe yi mooy waxtu woon waroon bay lii di tomate bi bayuñu ko.
Ñooñu rek bi ñu recensé surface yi ñu waroon am mën a tourné woon na aux environs de 1200 et quelques hectares. Ñooñu nag suñu demul campagne, wax dëgg yàlla tomate bi ni mu bëgg ñu mel ko aussi du ko mel. Loolu rek mooy jafe-jafe bi at mi.
Ñenn ñi sax jàpp ni wàllu objectif ci wàllu ceeb bi nga xamante moom lañu am ci vallée bi moo tax liggéey yi tàggatémbe. Directeur général bu SAED teewloon fi ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu mbay mi nii loolu lépp dara amu ca ci ceeb ak tomate dañu war a mën a ànd.
Xam ngeen ne ku jox tracteur benn cuvette, tracteur booba joxaale nga ko ña fay bay tomate. Ku leen defal seen station réviser ko, réviser waale nga ko ña fay bay tomate. Donc ceeb li ñuy def ci ceeb gàllankoorul tomate, au contraire daf ko gën a baaxal.
Ren jile 1200 ci ay hectares mujj na ko bay ci wàllu tomate bi, mu doon ay jafe-jafe. Bu doon 100 la ñu jëloon ngir mën ko bay, 27 yi ca la ñu egg.
Ca Ndar Géej googee la ñuy des ak njiital regroupement bu ëmb chauffeur ya foofee ca Saint-Louis. Gis nañu nag lu jëm ci wàllug wote yi nga xamante ne amaloon nañu ko ca 2015 ngir tabb njiital regroupement yooyee. Loolee juróon coow ba nga xamante ne sax cour d'appel moom mujj woon na ci dugg ngir àtte, ndax ki nga xamante ni moom mooy Birane Seck moom la ñu ne woon moom moo gagné lu ni mel. Loolee nag indi woon coow ndax ñu bari ci chauffeur socé dañoo jàpp ni Vieux Mbodj moom moo gagné woon lu jëm nag ci élection yooyee. Waaye nag tey jii coow juddooti na ndax ña far ak Vieux Mbodj nee nañ duñu ko seetaan benn yoon. Tey jii nag la ñu gën a taxaw te nee nañ sax daañu kalaame cour de cassation ngir mu àtte leen. Ki nga xamante ne nag moom mooy Birane Seck moom lenn képp la yàkkamte mooy ñu dalal ko ndax victoire bi moom la ñu ko jox. Ñu teewlu seen i kaddu muy Birane Seck ak Vieux Mbodj, ku ci ne dénk nga ay kaddu ki nga xamante ni moom mooy Ousseynou Diop.
Dafa doon seet seetantal na, jàpp naa ne dina ko indi. Te it nag loolu ku ko ci sikk yaa ko ciy sikk. Làmba ja sax boo fa yeggee am na recours, am na droit ci recours am, def na ka. Waaye man fa ma tegoon sama bopp rek lay teg sama bopp. Mbiri daal ñi war a àtte àtte nañu, ndax kat li tax ñoom ñoo am xereñ ba def ni fii mooy cour régional bi, waaye fii mooy cour d'appel bi. Ku am dem fii doyu la, dalal teyal demal feneen fa.
Cour d'appel nee na annulé na ko. Ñu xool ni ñun ay preuve yu ñu yore lu leer la. Preuve yi mi ngi nii ma yor sama poche. Tribunal moo doon àtte boobaak léegi génnee wuñu benn preuve parce que day mel na da nga koy dicté, moo tax mënaguñ ko génnee. Comme mi ngi jëm nag cour de cassation la ñu jëm, ñun bañuñu si dara.
Ñu dem ba ci bëj saalumu réew mi, ci département bu Bignona, fa ñu naan Kanulaay. Foofe nag ñetti commune yoo ko wër ña nga cay jafe-jafe. Askan wa mer nañu ba futtu ndax nee nañ tali boobee nga xamante ni moo leen lëkkale, tali ba yàqu na te nguurug Sénégal am na ay dige yu mu fa defoon. Nee nañ nag nguur gi nag gaaw matale dige yooye. Laata loolu nag ñoom ña ngay def seen kéem kattan ngir fattaat tali ba. Leeral yi dañ ci ànd ak Boubacar Diassi.
Yoonu gox bi ñuy woowee Kalunaay, yoon wii bari ban ak i pax te jaar gën kaa néew te 15 dëkk ñi fa yeewoo di dund ay jafe-jafe yu tar, nee nañu mënatuñu. Yoon wi mu ngi jaar ci commune Wonk, Coubalan ak Niamone, te ñépp xam nañu ni nawet daal Casamance dafay bari ndox te yoon yi dañuy am ay pax yu ndaw ndawaan ba tax na oto yi daal duñu mën daw nu mu waree.
Et de bien rouler.
Yoon Kalunaay, yéen mii gis ngeen état am fu mu toll. Te yoon bi yàgg nay naxar dem.
Président Macky Sall digle woon ni dina tabax yoon wi.
Xam naa ne promesse bi ñun ñëpp a ko déggandoo. Muy promesse bu ferme boo xamante ne président de la République, son excellence, daf ko waxoon ci discours à la nation bi mu defoon ci fin d'année. Ma bëgg a fàttali rek ne ku xam suñu njiit aussi xam ne promesse bu mu mënti def, xanaa dafa mën a yéex wala dafa mën a am ay gàllankoor, mais dina ko réaliser.
Askan wi ne mënatul xaar nguur gi ba tax na mu gën defaral boppam yoon wi ndax nee na njariñ lay bari. Bu ñu xasee ba tabax yoon wi te mu baax, koom-koomu suñu gox mooy daal di soqeeku. Su boobaa ndóol bi dina fi daal di jóge. Ay téeméeri doomu aadama ñoo génn ngir fàttali président Macky Sall ci njëkk ak teranga li mu digle woon.
Boubacar Diassi, ñu wax ci wàllu caada fële ca Ngidjilon, ñi ngi waajal nag ay bis ñu jagleel wàllu caada. Loolee 23 la ñu ko jàpp 25 ci weeru décembre bi ñu dëkkmal. Mbootaay gi nga xamante ne nag moom moo ëmb acteur yooyee ne faaw nag ñu am ay koppar lu toll ci 34 million ngir nag bis ay bis yooyee ñu mën koo amal nag ci anam yu mucc ayib. Ethnie séeréer di nag xeetu séeréer moom nag la ñu sukkandiku ren ji ngir amal xew-xew yooyee. Association ba nag doon janook démb ak taskatu xibaar yi, Cheikh Tidiane Dione.
Association bi ëmb doomu Ngidjilon yi, ñoom ñu ngi waajal festival bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal foofe ci seen dëkk. Ngir daal di mën a réussir manifestation bu ni mel, ñoom daal di nañuy natt benn budget boo xam ne daal di nay wees lii di 30 ci ay millions.
34 mooy 34 millions moom lañ soxla pour organiser festival bi. Maintenant c'est divisé en deux parties. Am na partie boo xam ne mooy 7 millions yi et quelques, waa Ngidjilon ñoo koy def. Maintenant 25 millions et quelques yi, loo yooyu ci ay partenaires lañu ak ay sponsors, ci ñooñu la ñu yaakaar pour am ko.
Ci première édition bu festival boobee ñu fas yéene amal foofee ci Ngidjilon, lii nag di cousinage à plaisanterie, maanaam kaf diggante ñaari xeet, daanaka mun nañ ne bokk na ci li ñuy waxtaane. Lii di association bi nga xam ne nag moom moo boole séeréer yi nekk ci Sénégal ak village bii di Ndouloumadji, mun nañ ne sax ñoom ñooy invité d'honneur yi.
Ci comité scientifique bu doon présenter festival bi, nee na chaque année war nañu am ethnie invité, parce que pulaar dafa war a, dañoo war ubbeeku ci yeneen ethnie yi, parce que comme que ci Sénégal la ñu nekk, Dañoo war a am aussi, comme que ci Fuuta la ñu nekk, invité à chaque édition benn dëkk. Séeréer yi, boo gisee ñu tànn ko, mooy relation bu nekk entre séeréer ak Haalpulaar, mooy cousinage ak plaisanterie yi. En plus de cela, suñu invité d'honneur, c'est monsieur le premier ministre, séeréer la. Njiitu réew mi, président de la république, yaayam Ngijilon la jógee, papam jógee Ndouloumadji. Donc on a jugé nécessaire, comme que moom mooy parrain d'honneur bi, nañu invité Ndouloumadji.
23 daal di jàpp 25 ci weeru décembre, mun nañ ne commune du Njijiloñ daanaka fépp fu doomam nekk dina fa teew, rawatina ñi boole yii di section yi, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi.
Tàggat yaram, final coupe du Sénégal NGB Casa Sports ñi ngi koy waajal aser ji lay doon fële nag ca ñaari tali. Askan wa noppi nañu lu jëm ci wàllu banderole, ñëpp taxaw nañu nag ngir am ndam ci bis boobee. Waaye nag nañu jàpp ni te supporters ya ñoom nee nañ daañu def seen kéemtalaay kàttan ba feesal stade Léopold Sédar Senghor. Cheikh Sadibou Diarra Adiatala.
Équipe ñaari tali mu ngi pare final bi bu baax ay fan laata bés bi. Fu ne la ñu takk ay drapeau, daal di peinture gox gi mandarga équipe bi, maillot yi tamit di jar bu baax.
Naa bi nga ñëwee ba tey yaa ngi gis ñu naan maillot yi sax jeex na. Nous attendons beneen loo la ñuy xaar. Donc c'est vous dire un peu que comme ni nga ko gisee rek, ñaari tali dëkku football la. Te engouement bi, comme ni nga ko gisee rek, partout foo jaar rek da ngay gis nit ñi, gis nga couleur, gis nga nit ñi di ñu takk ay drapeau, moo lay wan ne ñëpp taxaw nañu pour que vraiment stade bi mën a xumb te neex.
Li jëm ci feesal stade bi ci bés bi, ñoom supporters yi amuñu ci benn tiitaange, takku nañu ngir def ko.
Ñu ngi ci 100 kaar fukk. Nee nañu doyul parce que bi ñu amee njàngat loolu, comité supporter bi kese la te c'est gratuit, ku ñëw dugg dem stade dugg ci. Mais bi ñu amee njàngat dañu gis ne il faut 250 mooy doy, rien que pour comité supporter bi. Waxuma la nag 12 ASC yi, ndax 12 ASC yi ñu wër yëpp, ku ci nekk, muy waa Waagu Ñaay, di waa Bentali, di waa Jànqalaar, di waa Diso, koo ci gis rek ñu ngi defaru di mobiliser wu foofu, ndax am na doomu dëkk boobu foofu ku fa dëkk kuy jouer fii.
Pape Moussa Mbeng diggée na tamit xumbute bi.
1987 la ñu samp fii ay asiko, groupe asiko bande de ñaari tali ci la judd. Kon am nañu expérience d'animation. Xëy na loolu tey moo waral ñun mag ñi ñu dellusiwaat ànd ak sunuy rakk, ànd ak sunuy jarbaat pour mën leen défier. Te bés boobu di ngeen gis ne ñi fi nekkoon démb ñoo fi ànd ak ñi nekk tey pour défier Casa. Te dina am différence, dina am tempo, dana neex, danañu football ci rythme Clément bu ma koy wax mooy sunu hymne, te dina yàlla dinañu may ndam.
Xadara gi waa ñaari tali nee nañu mosu fee jógee am benn single bi ñu jagleel équipe bi muy rëq ci biir boutique yu ñaari tali.
Ñu wax ci tournoi des cadets, muy nag footballeur yaamagul kon 17 at, tournoi des cadets U20 U17 émergence. Équipe nationale nag bu Sénégal moom nag dañ ko daal di dóor, Côte d'Ivoire moo ko dóor 1 bal ci dara. Guinée moom dafa daal di dóor AGEL bu Rufisque 3 bal ci dara. Beneen bis bi nag ci stade Demba Diop la ñu ko amalee woon, waaye ñu ngi waajal tamit beneen bis ñu fas yéene ko amal niki altine ji. Ñu wax ci wàlluk làmb ak Siteu ak Sa Thiès mi nga xamante ni seen combat daanaka ñëw na ba noppi. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy ay observateur di xippi di xool, ñoom jàpp nañu ne ñaari mbër lañu ñoo xamante ni ku ci ne am nga chance su gagner combat bi. La ñu seetlu itam mooy ñaari mbër yi tolloo nañu doole. Kon nag dañu gis rek ne mënaguñ cee wax lu sore sore, waaye nag bu bis baa daanu xam dëgg-dëgg kan mooy jël ndam ni, ndax tolloo nañu doole. Cheikh Tidiane Diaw ci leeral.
Muy affiche bu boole ñaari gone ci làmb ji yu am ambition, Sa Thiès Siteu du doon combat bu yomb ci kenn ci ñaari mbër yi.
Mbër balaa nga koy mën da nga koy daan, tant que laalewu leen ba nga daan ko mënuloo ko. Te Sa Thiès naam mën na bëre, am na doole, am na aussi encadrement bu baax, mais ki te néewul nit ñu xam làmb ñu nekk ci wetam. Siteu naam xale la, ndax 25 at la am, foog naa ne est-ce que sax mat na loolu, wante diggante combat bu mujj bu mu bëree ak Zarko ak combat bi mu bëree ak Sa Thiès am na lu bëri lu soppeeku ci yaramam, maanaam jël na masse, am na doole te yëg na doole boobu, te doole ndaw la.
Siteu Sa Thiès di ñaari mbër yu wuute ci wàllu tactique, waaye ku ci nekk war a moytu yàkkamti su bëggee jël ndam li.
Boo xoolee ñaari style yu bokkul la, li ma la wax, kii day dem, kii day xaar. Mbër nag warta bàyyi mëninam.
Sa Thiès su ma ko indi woon wala ma koy xelal, mbër muy dem la ci lañu ko xam, day attaqué, day dem. Siteu su ma ko indi woon wala ma koy xelal, mbër la moo xam ni day bëre ci adversaire am li mu indi, nekkit keppaar gu mag di jógee Lansar, amit mbooloo moo xam ni ñoo koy gunge, te waaw góor day yokk jom jàmbaar. Kon combat la boo xam ni daal ku ne ku ci ne indil sa mënin, mais nag ci biir indi mënin boobu li ma la wax, kii day ñëw, kii day déglu, xañ na nag bu ñu dajee buntu feeñ.
Ku gën a concentré ci li la fi indi, te du tuus mi, du public bi, du entourage bi, parce que am na fu ñuy toll da ngay am concentration ci lii ma war a def ak su ma duggee ci géew bi naka laa war a taxawee. Parce que ku ci topp euphorie bi am ci stade, parce que dina bëri nit loolu, bëri coow, bëri ay yëngu-yëngu yu bëri bëri, ku topp loolu ba génn ci sa combat, génn ci sa concentration, mën nga juum daanu.
Yëf yi nar a leer ci samedi ji, ku daan nar a jege lool cour des grands ci làmb ji.
Siteu Sa Thiès ci aser ji lay doon. Ñu des ci wàlluk lamb, mooy dossier tey ji sax ci tàggat yaram. Lamb nag daal di ñu sëgg ci ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon buuru arène bi di Yékini. Yékini moomee nag tey gis nañu ba mu tàmbalee ba tey ak fi nga xamante ni fii la toll, ay ndam képp mu daan ko am saa su ne. Waaye gis nañu nag ci bërëm yu mujj yi, ñaar yu mujj yi bu ci ne dañu ko daan. Ñi nga xamante ni nag ay ancienne gloire la ñu nekkoon fii ci wàlluk lamb, ñoom la ñu jàpp rek mooy Yékini jot na mu tekki ngembam, ndax image bi nga xamante ni am na ko ci lamb ji, image bu rafet la ba noppi, te bu tekkiwul nag ngembam mën naa dem ba gàkkal li nga xamante ni moom mooy tur bi mu am ci lamb bi. Dañ ciy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Fall.
Dafa yaakaaroon départ bu bees, beneen ère bu mu tijji ci wàllu carrière am, waaye géntam mujj na diig ci géeju Lac de Guiers 2. 4 at yu mu toog te ñëwul ci arène bi, ki newoon roi des arènes takkaat ngembam, bëggoon wane ni benn roi des arènes rek a am muy moom. Waaye Yékini lu mu foogoon mujjul antu ci jàkkaarloom ak kii di chef de file bu écurie Waalo. 42 at, 48 weer yu mu toog te ñëwul ci arène bi, faw mu ñàkk yenn ci mën-mënam. Dafa daanu comme na Manga ñàkkee woon ci jàkkaarloom ak Tyson.
Àddina nit ki mënul def li nga mën ci 30 ans, 35 ans, di ko mën 40 et quelque ans.
Dafa toog 4 ans yoo xam ne dugaatul ci géew bi. Gis nga géewu arène bokkul ak géewu entraînement.
Làmb gone koy def.
Même Yékini, deuxième ak première action bi maa ko daan, deuxième action bi tax na suuf, ñu jox ko jël. Ma ne nag il est temps que ma bàyyi nag. Sport moom xale moom la ñuy favoriser, parce que nag sport xale koy def.
Double Less li mu jàpp moom nee na Yékini dafa war a bàyyi.
Tey laa wax, xëy na mu bañ a jël nag comme dama ko iñaan de, bu nekkoon man la damay bàyyi, mais dama xëy rek tàgguwuma kenn ma bàyyi.
Ndax combat boobu moo la woon ni.
Moo ma métti.
Jeexal.
Moo tax ma bàyyi. Dama xam ne jeexal naa ci, am naa doom yoo xam ne ñuy doon jóg, bugguma ñuy def wax leen loo xam ne xëy na neexu leen, moo tax ma bàyyi.
Ngañ daañ ni ko mën na tekki ngembam, waaye bu mu bàyyi làmb.
C'est un très grand lutteur. Li ma koy ñaanit aussi mooy mu transmettre xam-xamam, commencer préparer ay relève. Man du ma ne bàyyi làmb, dama ne mën na def retrait, waaye bu mu retraité.
Looy gën di jëm mag, say kàttan di gën a wàññeeku, taxaw ci say ñaari tànk di gën di jafe.
Boobu laa gën a sentir nag métti méttitu tànk yi. Ba ma combat ak Yékini 2003 ci laa bàyyee bëre. Après combat bi, parce que maa ngi sentir ay métit yoo xam ne ci sama tànk yi, métit yu yéeme yéeme yéeme, parce que tànk mooy bëre.
15 at yu la kenn daanul, loolu palmarès bu riche la, waaye na tànn daal di koy préserver que mu koy tilimal.
Xaalis neex na de, mais ñàkk a mbokk nag moom dara gënu ko. Man de xaalis jaral ma ko.
Moom moo mën a yëg toog néegam, tëj néegu boppam, daal ne mën a kan néegu mën a kan moo fa dugal boppam. Mooy par exemple toog man mii naa xool gàccee ngi may bëgg a dab kat, parce que te li ma def ci làmb waratuma ko yàq, te xëy na la ma mënoon mënatuma ko. Yëg naa ci sama kanam cawarte gi ma amoon amatuma ko, doole ji ma amoon manqué na, maanaam daal réflexe bi ma amoon ak yooyu. Loolu bu demee ba am ko, moo war a toog nag ne ah man kat li ma amoon, li ma defoon dootuma ko yàq, te def naa fi loo xam ne way woo xam dootu suulu ba bëgg.
Bàyyi làmb balaa muy wees loolee lu baax la, waaye tamit génne ak ndam loolu ko gën.
Maa ngi koy souhaiter Yàlla defal ko ndam, defal ko sutura, mu am ndam pour sortir la tête haute.
Lu ëpp 20 at ci carrière, Yékini war naa bàyyi làmb balaa kon gone yi di ko gën a toroxal. Ñenn ñi jàpp loolee, ñoom ñu gis ni ancien roi des arènes bi mënul def lu gën lu mu def ci arène bi, te séeréer gi mu doon war naa tax mu garder lii di honneur am.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Mamadou Fall. Yegsi nañ ci njeexital yi. Laata ñuy tàggatoo, ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenekaay yi ak borom. Jërë ngeen jëf.
ANACIM waxoon mu di Agence nationale de l'aviation civile ak météo ne woon weeru sulet weer la wuy barim ndox. Le Quotidien ne nañu toll nañu ca te it la am ca Ndar ak ca Kaffrine ab takk la ca ne foofee askano ñoo ngi ciy jafe-jafe ci diwaanu Ndar, ca quartier yu ca mel ne Ndiolofène, Cité Ñax, Medina Daaro, Daaro ak Pikine. Yéenekaay bi nañu seeni kër ñoo ngay tëmbo te nag ñu tane ko fuuf diwaanu Kaffrine. Le Quotidien nee nañu ci diwaanu Ndukuman askan wa ceeg jaaxle ko tonku ak xol bu jeex la ñu nekk jamono ji. Taw ba fa wàcc 100 kër yu manqué 10 la fa yàq. Am na ñaari doomi aadama yoo xam ne jot nañu cee faatu, ñoom ñaar ñëpp faatu nañu ca ndoxum taw ma la ñu làpp. Kilifa yi réew mi mu di état bu Sénégal, loolee ñu naan dispositif territorial de gestion stratégique et de suivi opérationnel des inondations, moom la ñu fas yéene dellu si waat, mu di ay pexe ak i matuwaay yu ñuy teg ngir kar loraange yi mën a bawoo ci waame gi. Le Soleil nañu démb ca ndajam conseil des ministres, président Macky Sall santaane na ñu taxaw askan wi loru ci nawet bi tey jox leen ay moyen, jël ndimbal tegal leen ci. La Sénégal nañu looloo waral am na ay ministres yu nekk ci gouvernement bi, Macky Sall nee na du leen mën a bàyyi ñuy dem di vacances ji ndax duñu xam fan lañ leen di soxla. Ku ci mel ne ministre Diène Farba Sarr, Macky nee na du vacances ji, ministre Mansour Faye, ministre Fatou Tambédou ak ministre Thierno Alassane Sall. Libération xëye moom mer mu rëy mi président Macky Sall mer démb ba mu yëgee ne am na juróom-ñaari lompañ yoo xam ne dañ leen a jàppoon dugal leen ci kaso bi ndax dañ leen doon tuumal wàllu yalwaan. Yéenekaay bi nañu loolee président Macky Sall naqarlu na ko ba fa naqarlu yam. Ministre de la justice di maître Sidiki Kaba libé nañu moom la ko président mujj sippi. Li ci yéeme journal bi nañu moo di juróom-ñaari lompañ yooyee àjjuma lañ leen jàpp ba doon leen siise démb te président Macky Sall yéegu ci dara. L'Observateur nañu ñi defoon loolee duñ ko gaaw a dolli ndax démb ca ndajam conseil des ministres président dafa petax ci seen kaw. Le Quotidien nañu juróom-ñaari lompañ yooyee ñu jàppoon seeni mbir moom la tribunal xëye woon démb, waaye ay firnde yu leer ci liñ leen di toppee moom la ñu amul ba tax bàyyi nañu leen ñu dellu ci mbedd mi. Ki ay mbiram mujj ci mbedd mi ba ñu koy ŋawtu ŋawtee moom la L'Observateur xëye, mu di Ousmane Sonko, inspecteur des impôts et des domaines gi ñu suspendre ndax nee nañu daa maanduwul. Yéenekaay bi xëyee ko xëy ca xëy jël kàddu gi jox ko ñu ci indil ay leeral. Kenn ci di ministre des finances ba woon di Moussa Touré nañu Ousmane Sonko li ko juróol suspendre gi moo di dafa laal lu laaluwul. Benn cadre buy liggéeyee ca direction générale des impôts ne waa L'Observateur Ousmane Sonko gaa ñi dañu ko rapport def ca mboolem lu ñu koy sikkee, foofee la ñu joggi baaj ko. Birame Souleye Diop mi administrateur général bu parti Pastef di parti Ousmane Sonko bi nii ci xët mu njëkk L'Observateur, Ousmane Sonko dañu ko yab rek ne wax ji amul benn mbóot bu mu fi mës a sulli, amul benn révélation bu mu ci mës a def. La Sénégal nañu Ousmane Sonko du wéet ci xeex ba. Opposition bi ci réew mi ak société civile gi jug nañu takku ba dëgër jàttu nepp soccet fas yéene koo xeexle. Syndicat gi yëmbu liggéeykat yi impôts et domaines yi, journal bi nañu wut nañu seeni avocat ngir ñu défendre Ousmane Sonko ba noppi nag nee nañu dañuy grève. Jot nañu déposer préavis de grève bi ndax ànduñu ci lu ñu def Ousmane Sonko. Nee nañu ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg te duñu toog di ko seetaan. Waa mouvement Y'en a marre la Sénégal nañu wàll si nañu ci yëf yi, ñoo ngay xeexle Ousmane Sonko bay sàkku sax ci kilifa yi aj Ousmane Sonko ñu ajji ko ndax nee nañu deful lu ñu koy suspendre. Rewmi Quotidien nañu Ousmane Sonko aj gi ñu ko aj Macky Sall la cay dëkk ndax nee na dogal bi ma nga bawoo ca kaw. Ay naataangoom journal bi nañu naru ñoo toog di ko seetaan, ci jàppale ko la ñu nekk, dañuy gerew. Direct Info nañu ñaari nit a ngi yoo xam ne ku leen bàyyi ñuy dem xamal ne bàyyi ngay bomb yuy wëndeelu, mu di Nafi Ngom Keïta ma newoon ci OFNAC ak Ousmane Sonko. Li ñu xam ci mbooti réew mi moo bari. Kii di Nafi Ngom Keïta, Direct Info nañu ndeke bañ ko jëlee ci OFNAC am na leneen luñ ko bëggoon a fal, moom moo ko bëggul. Ñi bëgg neexi tubaab mu di Abdoul Mbaye sopp ko safoo ko, ñoom la waa ji di waxal ci xët mu njëkk Walf Fadjri. Ubbi leen journal bi. Abdoul Mbaye nee na yoon wi mu jël ak fa mu jëm gisul dara lu ko fa mën a tee yegg. Convoqué gañu ko convoqué woon ca doyen des six, Walf Fadjri nañu suba ci àjjuma ji lay doon. Libération nañu greffier yi ak grève bi ñu nekk moo tax yëf yi amul démb. Ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien, premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye gis fa ne loolee lépp complot la bu jugee ci état bi. Le Témoin nañu premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye ci kanamu doyen des six ngir war a tontu ci tuumay faux, usage de faux et tentative escroquerie. Àndub wax waxee tak wax di weddi, La Tribune nee nañu mooy àndub Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niasse, Amath Dansokho ak Macky Sall ne ba ñuy àndandoo di yootu bopp réewum Sénégal dañu ne woon bu ñu yegg say rupture la ñu fi indi. Li fi Abdoulaye Wade nekke woon ñu jëlee ko fi nekk fi leneen, réew mi di dox ci yorin wu sell, ñëpp di jub tey jubal. Yéenekaay bi nañu waaye ba ñu faloo ak léegi lu ñuy gën di dem rek nit ñi di gën di gis ne lañ doon wax gëmuñu ko. Li neexut a gëm mi ngi ci la Sénégal. Ci Ziguinchor, journal bi nee nañu xayma bu ñu fa def li mu feeñal moo di góor jigéen ya fa nekk 100 boo ci jël 24 ya dañoo sida.
Ndiaye, yéen sant nañu leen, gërëm leen. Rédaction bi dig leen daje 19h30 ak 20h ci yeneen jotaay xibaar. Kenn daluk jàmm ak programme yu Télévision Futurs Médias.